Cheikh, yéenekaay yi ñu tàmbale ko ak L'Observateur.
Ñu door ak L'Observateur, Cheikh Tidiane. La xew ca Liban, jàppale itam ak njàqare joo xamante ni nag yenn ci ay Sénégalais ya fay dund ñanga ca. Benn Sénégalais jàppale nag ñenn ci ñu muy liggéeyal ñoo ko abandonné jëm ci boobule bombardement. Lu jege itam 900 ci ay Sénégalais ci la jamono itam bindu nañu ngir amal li nga xam ne moom moo di départ. Beneen reportage boo xamante ni suñu ay naataango yu L'Observateur daal dina koy def ci libano sénégalais yi, wax itam ci li nga xam ne moom moo di seen ak njàqare. Ñu àddu ci jël lu soxal wàllu njàng mi ak njàngale mi ci jëwriñ ji nga xam ne itam moom la ñu ko dénk règlement intérieur jëm ci école yi, mu soxal ay dispositions yoo xamante ni nag ñeel na constitution fii ci réew bu Sénégal. Arrêté ministériel bi bu Guirassy fait sa rentrée. Lu nu mel bokk na ci loo xamante ni nag yéen kaay bi dikkaat na ci. Jàppal ni itam décision yee nag daañu ko notifié UA ni ki tey jii lay doon ci li nga xam ne nag moom moo di altine bi. Leen ci explication du ministre bi nga xam ne nag moom moo yor wàllu éducation nationale. Gis nga nataal bi mi ngi ci li nga xam ne moom moo di yéenekaay bi. Équipe nationale bu Sénégal, chantier yi nga xam ne nag moom mooy xaar ki nga xam ne moom moo di Pape Thiaw, lenn la ci loo xamante ni dikkaat na ci bu baax a baax. Lu soxal itam notation bu Moody's, jàppal les mots de la baisse de la note, mi ngi ci li nga xam ne moom moo di yéenekaay wi. Ñaari ponk yoo xamante ni itam dikkaat nañu ci bu baax a baax. Lenn itam jëm ci li nga xam ne moom moo di yenn ci ay avantage yoo xamante ni mënees na ko am ngir daal di moyu li nga xam ne nag moom moo di wàllu wu ni mel. Paj ponk la yoo xamante ni L'Observateur dikkaat na ci bu baax a baax. Ginnaaw L'Observateur, beneen ab yéenekaay bu ñu yër, Cheikh Tidiane, mu di Enquête. Enquête dikkaat ci élection législative yi nga xam ne nag moom lañ na amal 17 ci weeru novembre yi nga xam ne moom la ñu du dëkkmal. Sonko ak itam ki nga xam ne moom moo di président Macky Sall, duel la rek daal di xëy fësal. Mu mel ni itam ñoom ñaar faaw ñu janoo, ku ci nekk itam xool sa morom, ñu xam ku ci ne ana fan rek nga daal di mënee. Lu soxal itam set setal suñu réew, xam nga ne week-end wi lay ñu weesu ña nga woon ca diwaan bu Mbuur. Moom njiit bu réew bu Sénégal, moom président Bassirou Diomaye Faye, dikkaat na ñaax ñi nga xam ne ñoom ñoo di ouvrier yi ñu gën a farlu ci li nga xam ne moom moo di seen ay liggéey. Lépp loo xamante ni jox nañu leen ko ci ak chantier woo xamante ni ñeel na alalu bokk moomeel gi, ñu def ca seen kéem kattan. Lycée boo nga xam ne itam moom la jàngee, mu di lycée Demba Diop, nee na dina ko joyantiwaat ba mu gën a ñoŋ. Moom président Bassirou Diomaye Faye moom moo daal di yëkkati yooyu les kàddu. Ñu wutale li nga xam ne moom moo di Enquête. Enquête itam jëm ci élection législative yi nga xam ne moom la ñu dëkkmal. Xam nga ne ki fi nekkoon njiit bu réew, moom président Macky Sall, dafa rek démissionné ca 4P ngir rek daal di bañ li nga xam ne moom moo di conflit d'intérêt. Bu ko defee itam mu gën a soobu jëm ci wàllu politique bi fii ci réew bu Sénégal, dikkaat itam mën a battre li nga xam ne nag moom moo di campagne. Xam nga ni itam tête de liste la moom njiit bu réew bu Sénégal, mu di Takku Wàllu. Ex président boobee itam sans protocole, retour sans protocole la rek daal di dippee lu ni mel aw duel wu ñuy nemmeeku ci digganteem ak Sonko ak itam ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba. Moom Abdou Mbaye itam daal na yëkkati ay kaddu ci débat jëm ci li nga xam ne nag moom moo di chiffres yi. La mu xam le moom moo di exécutif bi soxla nañ bu baax a baax ñenn ci ñuy waxtaan ak ñoom, maanaam ay conseillers yoo xamante ni soxla nañu ko. Page 8 bu Le Quotidien moom la Abdou Mbaye yëkkatee yooyu le kaddu. Lu soxal itam falsification jëm ci chiffres yi ci wàllu finance, APR daal dinay corriger bu baax a baax premier ministre wi lay di Ousmane Sonko. Lu mel itam ba tey mi ngi ci page 8. Ay kaddu la yoo xamante ni ki nga xam ne nag moom moo di Seydou Gueye moom moo ko daal di yëkkati. Libération dikkaat ci attribution jëm ci lu soxal wàlluk suuf ak yeneen yu ñu xeetoo. Jàppal ne ñi ŋànk wàlluk yoon fii ci réew bu Sénégal dëkkmal nañu ñenn ci ay prête-nom la ñu xam ci boobule l'enquête. Lépp mu ngi ci li nga xam ne moom moo di page 2 bu li nga xam ne nag moom moo di Libération. Ginnaaw Libération, ñu àddu ci Tribune. Tribune dikkaat ba tey ak nataalu ki nga xam ne moom moo di président Macky Sall, moom mi fi nekkoon njiit bu réew, ak itam battre campagne bi nga xam ne nag moom la nam amal ci yële jamono fii ci réew bu Sénégal. Ñu waxtaanee wàllug wér-gu-yaram ak itam ñenn ci ñoo xamante ni ñu ngi ci yëngu. Ñoom itam fas yéene nañoo banque seen ay loxo bu fekkee fii ak 10 fan ci weeru octobre fay ñu ñi nga xam ne ñoom ñoo di contractuels yi. Préavis de grève boo xamante ni itam daañu ko rek dëkkmal, ndax itam Seen ak melokaan wala boog seen ak nekkin la ñu bëgg mu daal di gën a ñoŋ. Njiital Gëm Sa Bopp moom Bougane Gueye Dany, moom itam ma nga ca beneen page. La mu xamle moom moo di nag Elimaani jëwriñ ji Ousmane Sonko tooke képp dong lay julal réew bu Sénégal. Kaddu la yoo xamante ni moom Bougane moom moo ko daal di yëkkati ci yéenekaay boobee Walf Quotidien. Ba tey itam dikkaat ci li nga xam ne moom moo di wàllu politique ak njiit mu réew mi nga xam ne ñu ngi koy xaar, wala bokk ki fi nekkoon njiit bu réew moom Macky Sall mi ñuy xaar fii ci réew bu Sénégal. Vox Pop dikkaat na ba tey ak itam 5400 milliards passés par entente directe atum 2019 jàpp atum 2023. Jëwriñ ji nga xam ne nag moom la ñu dénk wàllu pétrole ak itam énergie mi ngi benn pàcc ci li nga xam ne nag moom moo di yéenekaay wile di Vox Pop. Ginnaaw Vox Pop, Source A ba tey dikkaat ci sous-officier yu 49e promotion bu wàllu woowee itam. Ñoom jàppal ne seeni ay payoor la ñuy laaj bu lu toll ci 7 weer yoo xamante ni jotuñu ko, te loolee tolloon ci 153 000 yoo xamante ni bëgg nañ ñu daal di leen koy dabee. Bu ko defee ñoom itam ñu mën a nekkaat bu baax a baax. Sud Quotidien dikkaat ci ndongo yi nga xam ne daanaka dugg nañu ci l'école yi, ndax itam Cheikh Tidiane, 8 heures jot na, xëy na ñu ngi ran ngir daal di dugg ci li nga xam ne moom moo di classe yi. Jàppale lim bi lu toll ci 4 120 409 ci ñoo xamante ni nag ay ndongo lañu, daañu rek xëy dem ci li nga xam ne moom moo di l'école bi. Ñu àddu ci li nga xam ne moom moo di Record. Foofee la ñu koy jeexalee ak Mané Ñanco ci la jamono itam la muy def ci Al Nasr. Saa su ne mu ngay wéy di gën a def li nga xam ne nag moom moo di jaloore, double buteur seen diggante ak li nga xam ne moom moo di Al Orouba. Mu mel ni itam Mané Ñanco moom la ñu rek daal di xëy fësal. CAN 2025, Sénégal ak itam Malawi, 11 fan ci weeru octobre la ñu xaar lu ni mel. Jàppal ni itam début rassemblement ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di gaynde yi daañu ko door ni ki tey jëlee lay doon ci altine ji. Lu ni mel mi ngi ci page 6 bu li nga xam ne nag moom moo di Record. Record itam ak Ligue 1. Mu mel ni nag Fédération sénégalaise bu football, yenn ci ay daan yoo xamante ni ku moywul mënees na ko dëkkmal ci kanamu li nga xam ne moom moo di GF, lu soxal 2 at yoo xamante ni itam daana ko suspendre. Ku moywul mënees naa dem ci loolee. Wàllu lamb la ñu koy jeexalee ak itam borom taay singa, borom Pikine, moom Eumeu Sène waxtaanee na li nga xam ne nag moom moo di défaite bi mu amoon ci digganteem ak Modou Lo. Nee na bi mu desee 4 fan boobule combat la xamoon ne faaw mu rek daal di daanu. Kàddu la yoo xamante ni moom moo ko yëkkati. Cheikh Tidiane, jaajëfal la, jaajëfal mbokku téléspectateurs yi. Ñaareelu pàcc bu ñeel yéen kaay xëy fësal bés ni ki tey, yemook numéro bu njëkk de la semaine ci seen émission Info Matin. Ci kanam tuuti ma fekk si la ci plateau bi, ñu woyal li nga xam ne moom moo di jotaay bi.
Léegi toog, Cheikh, voilà.
Man travailler rek, man liggéey laa xam, je suis pas comme toi.
Léegi jaajëfal bu baax a baax. Di nga dellu si waat ëllëg incha Allah ak revue de presse bi, mais nga ñëw toogaat sa place xaar jàngat bi ak Daouda Mine. Mais laata loolu.